Bismillah, barke borom Tuubaa. Kon ñu ngi woon ci waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tom bi borom Tuubaa ci xaajum ñaareel bi. Leeraluk sëriñ bi ci baati wolof yi. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum. Sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na daar bopp ak déjjërle li leen wuutale moo di daar bopp dangay fekk lu la amal njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële. Déjjërle moo di nga fekk lu la amul njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa laaj lan mooy lakku xol. Ñu ne ko moo di am lu la itteel nga bëgg ko lool. Sëriñ bi ne nun de bu nu amee lakku xol moo di gis nit muy xaati goñ ci loo xam ne bu ca dëppul tàbbi sawara, nu bëgg mu bañ caa jëm te mu lànk. Wér na lool. Xaati goñ moo di fasaka fecc wala dugg ko génn, wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na loolu wolof di wax gis sa bopp, bu fekkee am nañu ci dara lu koy nuru moo di ñu tudd nu tudd ku ñu bind ci ak tëkkale, ndax fu mu fi amee rek nu bëgg bis penc di suba, te loolu mel na ne gis sa bopp la. Wér na. Kon nett li bi xamal nañu ne amul moroom fii ak fa nu jëm, naka noonu ay jëfam ci àdduna itam xamal nañu lool, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci jaay ak jënd, wa axalla allahu al-bay'a wa harrama riba. Mas nañu laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mbirum jaay ak jënd. Sëriñ bi ne xool leen Muhammadul Mustafa ak Muhammadul Fadil lu ñu nekke moo di lëgën. Wér na. Ginnaaw bu nu xamee dagan gi melaw defin wi, nettali bi ci topp moo koy leeral. Teewul nit ñi ku nekk am na lu mu gën a man ci xeeti liggéey ak lu mu gën a jëm ci ab xolam, loolee moo di lañu ko tànnal. Kullun yaamalu ala shaakilati, wallahu alam. Sëriñ Banji Njaay radiallahu taala anhu mas nay dem ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahoo jaar caameen Bakkari ci ku ñuy wax Sëriñ Ibra Gay. Mu ne ko boo demee ca sëriñ ba nga ne ko am na taalibeem bu koy nuyu bu tudd Ibra Gay, bu la laajee fu mu nekk nee ko caameen Bakkari, bu la laajee lu mu fay def nee ko dafay yaxantu ndax daa yor njaboot gu ndaw bëgg leen cee yor. Sëriñ Bànji radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko am na sa taalibe bu tudd Ibra Gay, maa lay siyaara. Sëriñ bi ne ko fu mu nekk? Mu ne ko caameen. Sëriñ bi ne ko lu mu fay def? Mu ne ko dafay yaxantu, xam naa nag bëgg naa xam lu mu war a def la wala déet. Sëriñ bi ne ko aha kay, wa xalallaahu al-bay'a wa harrama riba, xanaa lu ñu ca war a def ak lu ñu ca warut a def. Xam nga riba? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko bu mu ca sàcc, bu mu ca feñ, te na moom bopp alal ja, bu ko mënee noonu rek mën na ko, wa illaa falaa. Wér na. Lii bind la ci mbooleem ñiy jaay ak jënd. Képp kuy def tere yi ci biir sam njaay day xaraam ci yow, wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu am na ku ko doon wax damay jaay te bëgg muy jar. Mu ne ko dangay jaay lu nit ñi bëgg te yombal ko. Ne ko jaay jayu jeelu jahannam. Siiw na. Am na ñoo xam ne nee na ko damaa bëgg doom ju baax. Sëriñ bi ne ko dangay dem ci kër goo xam ne lu lew la ñuy dunde, nga denc fa ku la bëgg nga bëgg ko, ay waajuram bëgg la. Mu ne ko damaa bëgg a tàbbi àjjana. Sëriñ bi ne ko li Yàlla digle loo ci man dee ko def, li muy tere nga bàyyi ko, boo faatoo xëy na nga tàbbi àjjana, wallaahu alam. Waxi sëriñ bi ci faju: daawu ibadallahi fa inna Allaha lam yadaa daa an illa wadaa lahu dawaa. Loolu ab xadis la. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na jàngoro boo ko nëbbee mu weer la. Wër na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na képp ku képp Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na képp ku jàmbat seen tawat ci yaramam ne jàpp julli ñaar rakka ci barab bu wéet, bu sëlmalee jàng yaamaane 161. Bu yeggee mu wax wam na minni haadal marada, daa di tudd turu tawat ja. Bu dee soj mu ne wam na minni haada zukaama wam nau minni bi fadlika wa juudika wa karamika. Wér na lool. Ku mu neex nga wax ko ci wolof, te moo di boo jàngee yaamaane ba noppi nga wax sunu borom fegal ma tawat ji. Bu dee soj nga ne soñ mi ci sag baax ak sag gën ak sag tabe. Ba tey sëriñ bi lim bi mu wax moo di arafi maaniw, loolu day xam le ne turi Yàlla yi noonu lañu koy jëfandikoo. Walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci melaw taalibe yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar law nee na ñi fiy ñëw ñett lañu ñoo xam ne dees na leen misaal ci mbirum lawbe, muy ab gax.
Akub joqi ak ndab luñ yatt ba noppi, ñooñu nag duñu mën a demandoo. Siiw na. Gëx moo di loo xam ne kenn laalu ko ba koy yatt. Joqi moo di ndab lu ñu tàmbalee yatt te yeggul. Kon ñi ñëw fi moom léeg-léeg am ci ñu ëndaale lu bari, am ci ñu ëndiwul dara. Wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawullaahu maxtaaraloo nee na ndax am mbooloo mi fere yi daa mel ne ku ko ci amul du am jàmm. Te moos am na ci mbooloo yoo xam ne nañu demee ka leen jiite mi ngi mel ne nga am aw yëkk ca Jolof bëgg ko andi Jurbel, te boo ko jiitalee mu yës, nga wun mbooloom nag yu góor ak yu jigéen yu bari dugal ko ca seen biir muy bëngeey, defe ne moo jiitu. Boo ñëwee ba yegsi ca gétt ba nga ko bëgg a dugal, nga ne ko ca yomb wëlbati nag ya. Wér na. Bëngeey moo di doxinu puukare wala wala. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo nee na taalibe itte rek la war a am. Itte nag mi ngi mel ne ndab, mbirum sëriñ mi ngi mel ne géej. Ku nekk ndab la nga ittewoo ba taaj ko rek lañ lay duwel, wala ku nekk ni mu toll ci itte ni la mbiram di toll. Wala alam. Wér na. Sëriñ ma fari kumbalaw be radiallahu taala anhu mas naa wax sëriñ Bànji Njaay radiallahu taala anhu, waxal ma Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu ne ko nekk fu mu nekkul metti na ma lool, ndax sama xol du jug ci moom, ma bëggoon a nekk fi wetam. Ba ma ko waxee sëriñ bi mu ne hakada al muridu, al muridu laa yadurruhu tabaut wa innama yadurruhu al iltifaat. Ab murid soreekub sëriñam du ko lor, geestu moo koy lor. Ne ko fu mu mën a nekk baax na. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bu leen ma sikk, sikk leen lawbe bi. Wér na. Loolu li mu ci jublu moo di ku nekk na sa ndab toll na la say yëf di toll. Wax ji daa mel ne nettali 92 ci gannaaw moo ko firi. Xëy na sunu borom lay jublu ci lawbe bi. Huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum muminun wallahu bima taamaluuna basir. Sadaqallahu azim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jariñ, bëgg gi ma leen bëgg du leen jariñ. Wér na. Xëy na seenu bëgg ma moo ëpp njariñ fa Yàlla tabaaraka wa taala, sama bëgg leen la bëgg a wax. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Mat Jaw Paxa radiallahu taala anhu neel nit ñi ñu sant seen boroom. Mu ne ko nit ñi nee nañu ñi ngi lay sant. Sëriñ bi waxaat ko ko mu wax ko loolu, sëriñ bi waxaat ko ko mu wax ko loolu. Sëriñ bi ne ko bu ñu ko defutoon moo ci leen ak seen boroom. Siiw na. Loolu moo di gàttal ko, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci ab yar ak i teggin. Rabbaani ya naafiul wahaabu ashkuruhu maa dumtu xayyan bi xawli alhamdulillahi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na gone juróom-ñaari atam yu njëkk ku ko xañ nguur te seeg buur, juróom-ñaari at ya ca topp ku ko jox nguur te seeg buur. Wër na. Xëy na day xamle ne juróom-ñaari at yu njëkk yi lu mu soxla da nga cay taxaw te bàyyi ko ceeg bëggam, ya ca topp nga yar ko ci bëggu boroomam. Lii niroo na ak xadiis bi wax ne nañu leen di digal julli ci juróom-ñaari at ba mu jeex. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bokk na ci teggiin ab murit, bokk na ci teggiin ab murit gaaw wuyu bu déggee wooteb ab sëriñam ak topp ndigal ginnaaw bu ko ab sëriñam digalee, ànd ak rafet njortu, bañ a gaantu, bañ a naafeq. Ulaayika yusaarixuuna fi lxayraati wa hum laha saabiquun, saabiqu ila magfiratin min rabbikum. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa lalal ab deram sëriñ Mamor Jaara radiallahu taala anhu toog fi suuf, nanguwu caa toog. Siw na. Bokk na ci ay teggin bañ a toog ak ku la mag ci kaw, ni nu ko gisee ci Nahju Qadaa il Xaaj. Sëriñ bi nag moom ak ñëpp ci baatin, waaye day jàngale. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na jaamu buur bu nangoo nekk jaamu buur du jaamu buur doomi buura. Doomi buur nag bu amee yar am na Sàll wu mu war, bu amee ay teggin am na yére yu mu waaje, bu tabee am na ngàndaay lu mu xeexe. Doomu buur ju mel nii nag dëkk bu mu dem budul buur ba bokk ak buuram nguur ga, nguur ga te kenn du ko mën a faj. Siw na. Sàll moo di aw fas bu baax, yar ak teggin mel na da leen di taqale. Wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na kër gi ku yóbbu yar bi bàyyiwu fi dara, ku ko fi bàyyi yóbbuwul dara. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku soxlawoo njariñ ñu dox diggam ak aji jariñe ji, ku soxlawoo Yàlla miy jariñe mu xëccal ko mbooleem njariñ. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na aw yiw bala laa jariñ nga def ko, aw ay bala laa lor nga def ko. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na yaxantum xam-xam dana lamb, waaye yaxantum teggiin du lamb. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na lëf lu mu sori sori boo ko yowtoog teggiin yu rafet ñu jox la ko, lëf lu mu jege-jege.
Boo ko yóotoog ñaawi teggin, ñu soril la ko, xañ la ko, dootoo ko gis faw. Wér na lool. Am na ko ne ma mas naa nuyu Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu sujjóot. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa gis ñu koy def. Sëriñ bi ne ko bu ko bàyyeeti. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Mamor Jaara ak Sëriñ Mbàkke Kajoor: fa man zuxziha anin naari wa udxila al jannata faqad faaza, sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na Sëriñ Mbàkke Kajoor ak Sëriñ Mamor Jaara la gis ñu dugg ci bàmmeel, yóbbu wuñu fa bor, yóbbu wuñu fa bàkkaar. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci li ñuy jàngal ku faatu: Rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu, ila axirihi. Sëriñ Demba Kebe radiallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mësu leen a yabal ci am néew wax leen ñu jàng lu dul 40 Lixlaas ak benn. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku jàngal am néew 40 Lixlaas ak benn, mi ngi mel ne ku fekk jaam bu ñu jënd ba jiital ko, mu dam ña ko jënd jox leen lañu ko jënde, wàcc jaam ba mu dellu ci mbokkam. Wér na. Ba tey am na nettali yu wax 40 Lixlaas kepp. Xëy na ñiy dégg ci moom ñoo koy waxee noonu, wala sëriñ bi moo koy waxee noonu, wallahu alam. Kuy ñaanal Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, li ngay jàng. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na képp ku koy ñaanal na wax lii: Allahumma bi xaq wajhillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, waxfir li wa li walidayya walmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat al axyaai minhum wal amwaat, wa hab li abdika wa xalilika wa xabibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak wa xalilihi wa xabibihi alayhi salaatu wassalaam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu wa axtartahu wa raditahu lahu fi lxaali walmaal bila afatin wala kadarin qabla alhibati wa inda xusuliha wa bacda xusuliha abadan, amin ya rabbal alamin. Wér na lool.